Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Te dañuy ñëw nettali leen benn histoire boo xamante ne nii histoire bu daw yaram la, waaye histoire boo xamante ne nii ku nekk war na see mën a jël ay jàngat ndax histoire bi ni mu demee. Histoire bii ma leen di bëgg a nettali nag, ci benn dëkk la woon ci bët gànnaaru réew ma, dëkk boo xamante ne nii dëkk bu am jàmm la woon, dëkk boo xamante ne nii ñi fa dëkk ñu am jàmm lañ woon, dëkk bu neex la woon, dëkk boo xamante ne nii képp koo xamante ne nii nekkoon nga ci dëkk bi jege dëkk boobu noonu, bëggoon nga ñëw dëkk ci dëkk boobu noonu ndax neexaayu dëkk boobu noonu ak dëkk bi ni mu taaroo woon ak ni mu rafetee woon ak ñi fa dëkk niñ amee woon jàmm te dëkk bi am jàmm. Waaye malgré loolu noonu yëpp, benn bés rek la dëkk bi daanaka jàmm ji mu amoon yëpp ak li nga xamante ne nii mooy salaam gi mu amoon, loolu noonu yëpp, ndax dafa amoon ñi nga xamante ne nii mooy ñi moom dëkk bi, ndaxte dëkk boo gis am na ko ko moom, muy li nga xamante ne nii mooy rawaani dëkk bi ñoo taxoon ba dëkk bi mel noonu, am jàmm, am salaam. Waaye kii nga xamante ne nii mooy Karim, di jàmbaar, di góor goo xamante ne nii dafa am fit, am jom, am li mu bëgg, tax na ba ñi nga xamante ne nii ñooy magi dëkk bi yàggoon nañu wax waa dëkk bi, rawatina xale yi, ndaw ñi, ñi nga xamante ne nii ñoo toll ci seen digg doole, ne leen bu leen dem benn yoon fii nga xamante ne nii mooy sa àll ba, ndaxte àll ba wóorul te dafa am loo xamante ne nii moom la fa ñoom maam bàyyi woon, ba tax na kenn ci xale yi dëkk bi wala kenn ci ndaw yi dëkk bi waru faa dem jege fa, ndaxte boo fa demee jege fa rek du baax ci yow te du baax ci li nga xamante ne nii mooy dëkk bi. Waaye Karim moom déggul lool noonu, ndaxte benn bis rek la fas yéene dem xool li nga xamante ne nii moom la ko magi dëkk bi ak maam yi doon tere, muy sa àll ba, ndaxte dafa fas yéene dem sa àll ba xool lan moo fa am, malgré xamoon na li nga xamante ne nii moom la ko magi dëkk bi waxoon. Bis boobu nag ci la Karim takkee fitam, ànd ak ngorom ak jàmbaaram, dem ci fii nga xamante ne nii mooy ci àll bi. Ba mu demee ci àll ba nag, ci la gis ngandam maamam garab boo xamante ne nii garab bi nekkul sax ci dëkk bi, te garab boobu noonu Karim mu ngi koy door a gis ndax màggaayu garab gi, ndax garab gi ni mu rëyee, garab gi nii mu taaroo. Waaye malgré loolu noonu yëpp, ci suufu garab gi, ba Karim demee ba gis ko, dafa fekk li nga xamante ne nii mooy or, or bu bari lool, or bu yaatu lool, or boo xamante ne nii waa dëkk bi buñ ko jaayoon mën nañoo génn ci li nga xamante ne nii mooy seen néegi ñax yi ak seen ndóol gi ñu nekk. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Karim dem takk fitam, fas yéene jël li nga xamante ne nii mooy boîte or bi. Waaye Karim ba mu jéemee ubbi li nga xamante ne nii mooy coffret or bi, dafa am leer gu màgg goo xamante ne nii dafa génn ñëw bëgg koo song. Loolu nag tax na ba Karim tiit. Karim mel ni ku jëlee li nga xamante ne nii mooy feebar ci gis bu mu gis li nga xamante ne nii mooy coffret or bi. Te coffret or bi dafa am benn rawaan bu mag bu fa nekk bu tudd Ngiraan, boo xamante ne nii rab bu bon la, rab bu soxor la. Ba tax na kii di Karim jaaree fa li nga xamante ne nii mooy feebar. Ba mu feebaree nag, kii nga xamante ne nii mooy géwélu dëkk bi ñëw na xamal ko li nga xamante ne nii mooy warul woon a dem foofu noonu bay gis li nga xamante ne nii mooy boîte or bi. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Karim jaaree fa feebar. Waaye waa dëkk bi seetaanuñ ko, ndaxte xam nañ Karim dafa jàmbaar te Karim dafa am jom. Ba tax na ñu jéem a def lépp luñ mën pour jéem ko li nga xamante ne nii mooy faj ba mu wér, pour mu mën a toog ci benn place, ndax warul dem foofu noonu. Waaye Karim dafa leen xamal que ni moom buñ ko fajee ba mu wér sax dina delluwaat fii nga xamante ne nii mooy sa àll ba, ndaxte li nga xamante ne nii mooy or bi fa nekk ak li fa nekk dina fexe ba jéem a jàmmaarloo ak moom, jéem a jël li nga xamante ne nii mooy pouvoir dëkk bi, ndax moom dafa am jàmbaar. Si loolu nag si kii la xamante ne nii mooy géwalu dëkk bi daa di ko bàkk, daa di ko jiiñ, daa di ko wax ay maamam, xamal ka ni Karim yow jàmbaar nga te borom fit nga, borom jom nga, kon loo songu rek war nga koo mën a daan. Loolu nag tax na ba Karim fukk jël fukk ndawam fas yéene dem kii nga xamante ne nii fekk Ngiraan mooy rab bi, fas yéene jàmmaarloo ak moom. Loolu nag tax na ba Karim commencé dem jàkkaarloo ak ki nga xamante ne nii mooy Ngiraan di rab bi, jàmmaarloo ak moom, ba tax ñoom ñaar ñu jote jote bu metti, ku ne di def sa ay pexe ngir jéem a faagaagal sa moroom. Karim nag ku ko xam-xam ni dafa am jàmbaar te dafa am fit te ragalul dara, lépp loo xamante ne nii dafa taxaw ci kanamam. Ba tax na Karim fas yéene jàmmaarloo ak ki nga xamante ne nii mooy Ngiraan di rab bi. Waaye Ngiraan nag commencé na jaaxle, ndaxte dëkk bi ba mu sosoo ba tey kenn mësul ñëw di ko tëkk, rawatina ngay jéem a jàmmarloo ak moom. Ba tax na Ngiraan xam na ni kii mu dajal ni ragalu ko. Ba tax Ngiraan mu koy jéem a wax pour mu kii di Karim jéem koo ragal, xamal ne ne man mii maay rabu dëkk bi te maay buuru dëkk bi. Waaye Karim déggul loolu noonu. Karim moom li ko yitteloon mooy jéem a sauver li nga xamante ne nii mooy waa dëkkam, génn leen si li nga xamante ne nii moom la leen rab bi tënkoon ak yu bon yi mu laan defloo ak li nga xamante ne nii mooy chantage bi mu leen chantage. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Ngiraan xamal ne que ni man duma musa daan te man mii maay roi. Karim nag faalewul lool noonu te jaamaarloo na ak moom, te dem na ba xam na lan mooy tax ba kii di rab di Ngiraan dem ba faw dootul ñëwati fii nga xamante ne nii mooy si dëkk bi, te dina bàyyi waa dëkk bi. Karim nag dem na ba xam na ni pour mu gañe kii nga xamante ne nii mooy rab bi di Ngiraan, dafay daldi xar li nga xamante ne nii mooy dënnam, génnee xolam. Bu ko defee lumière boobu noonu di ci génn. Loolu bés bu ko ki nga xamante ne nii mooy rab bi di Ngiraan gisee, mën na jaaree foofu noonu dem génn dëkk bi, bàyyi waa dëkk bi ba faw. Loolu nag tax na ba ki nga xamante ne nii mooy Karim, bi mu demee ba xam ni loolu noonu kese moo mën a dàq ki nga xamante ne nii mooy rab bi di Ngiraan, Karim hésité wul benn yoon, ndaxte moom li mu bëgg mooy sauver li nga xamante ne nii mooy waa dëkkam, génn leen si li nga xamante ne nii mooy tënk bi mu leen rab bi tënkoon. Ba tax na kii di Karim dafa xar li nga xamante ne nii mooy dënn bi, génnee xol bi. Lumière boobu noonu muy leer ko nga xamante ne nii moo génn ci dënn bi. Loolu noonu la rab bi nga xamante ne nii mooy Ngiraan gis ba daa di yuuxu yuuxu boo xamante ne nii waa dëkk bi yëpp dañoo tiit, ndax mësuñoo dégg yuuxu bu mel noonu noonu. Waaye yuuxu boobu noonu foofu la ki nga xamante ne nii mooy rab bi di Ngiraan jaaree foofu génn fi nga xamante ne nii mooy dëkk bi, génn daw dem, ndaxte li mu gis mësu kaa gis, te li mu gis bu ko gisaatee lu yàgg rek mën na fa jaaree li nga xamante ne nii mooy faatu. Ba tax na mu daw waxit daal di génn li nga xamante ne nii mooy dëkk bi, daw génn àll bi, bàyyi dëkk bi ak waa borom waa dëkk bi. Mbokki internet yi, Karim daal dina gañe kii nga xamante ne nii mooy rab bi di Ngiraan, sonaloon seen waa dëkk trop, daan leen teg lu metti, daan leen chantage, sonaloon fatt waa dëkk bi trop. Karim daal dina gañe, waaye Karim gañe na ko. Karim sonnoon trop avant mu koy gañe, ba tax na jël na si ay gaañu gaañu, jël na si ay yaram yuy metti. Ba tax na Karim ba mu gañee ki nga xamante ne nii mooy rab bii di Ngiraan, dafa jaaree gëmmu bët yi si suufu garab gi nga xamante ne nii moom la rab bi dëkkoon di Ngiraan. Karim nag xamal na waa dëkk bi que ni li nga xamante ne nii loolu la def, defu ko ngir moom wala defu ko ngir jaay jàmbaar, donte ne moom jàmbaar la te borom fit la te borom jom la, waaye daf ko def pour jéem a sauver ki nga xamante ne nii mooy waa dëkk bi, génne leen ci li nga xamante ne nii moom la leen rab bi doon defloo ak tënk bi mu leen tënkoon. Ba tax na même bu doon dafa doon dem pour ñàkk fa li nga xamante ne nii mooy bakkanam pour sauver waa dëkk bi sax, jaral nag ko, ndax moom dafa bëgg dëkkam te dafa bëgg waa dëkkam. Histoire bi nag mu ngi noonu, mbokki internet yi. Bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga j'aime vidéo bi, mais aussi bul fàtte abonné ci chaîne bi, nga yokk ñu doole bu fekkee dafa ko, ndaxte dañ développé yeneen histoire yu gën a xóot, ndaxte histoire bii nii ku ne mën na see mën a jàng ab leçon, ndax nit ku nekk war ngaa mën a bëgg sa dëkk, war ngaa mën a bëgg sa waa dëkk. Kon loolu rek ab jàngat la boo xamante ne nii ku ne war nga see mën a bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte boo dëkkee sa dëkk, maanaam dëkk bi sagoo la mooy gën ngay sagoo dëkk bi. Kon ku si nekk war ngaa mën a sagoo sa dëkk, sa dëkk sagoo la. Voilà, loolu nag tax na ba waa dëkk bii di dëkku Karim kontaan nañ ci Karim bu baax a baax. Ba pare ku nekkaa ngi jooy ndax li nga xamante ne ni loolu la Karim def, seeni maam ak seeni maamaati maam kenn ñemeñu ko si woon a def. Ba tax na fas yéene nañ jël kii nga xamante ne nii mooy Karim, fas yéene ka def li nga xamante ne nii mooy buuru dëkk bi. Est-ce que Karim dina d'accord wala du d'accord? Wax leen ma ko si commentaire yi, ma ñëw def partie 2 bi. Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi, à la prochaine.